Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna, mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu. Mbokki internet, yéen ñi baaxoo di ñu seetaan fii ci Ihsan Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xàq te di ko sàkku si yéen, di wax yal na ñu Yàlla boole jégal. Mbokk yi, tey ñu ngi leen di présenter seen émission Tagg Suñu Yoneen. Émission bi mu ngi daw fii ci site internet bu Ihsan Vision. Tey ñu dalal suñu mbokku taalibe, suñu soppe, suñu frère Hadji Babacar Fall, nekk fii ci quartier Thiaroye, sant Yàlla, bokk daayira Xayru wal Minna. Xayru wal Minna buñ ko waxee muy daayira Maam Malick Sy, Maam Malick ibn Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy, borom daara ji, ibnu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Malick, ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick. Su ko defee loolu rek doy na présentation. Waaw, lu ñu def lu dul dalal suñu gan Hadj Babacar Fall, mu saafonteeg mbokk internet yi ba pare ñu door a wéyal waxtaan wi. Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waa, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen tatagal nag baax, di leen wax ni bismillah ay si ngeen. Mansour, yow ñu ngi lay ziare bu baax ak sunu sang bu tedd bi nga àndal, di nuyu mbokk internet yëpp, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne yaa ngi suivre seen bi nga xamante ne si muy YouTube Ihsan Religion, ñu ngi leen di ziare bu baax, di nuyu ñëpp, di wax ni képp koo xam ne daal yaa ngi ci, nañ jàpp mu gën a dëgër bu baax a baax, te xam ne tey ji daal dañ fi waxtaanee lu am njëriñ, incha Allahu taala.
Incha Allah. Hadj Babacar, ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di kontaan itam si nuyoo bi. Hadj Babacar, tey nag da nga nekk suñu invité spécial ba nga xamante ne tey lii mooy première partie émission bi, moo tax ñu def ak yow entretien. Ndax itam Babacar, dañu bëggoon rek laaj tey Hadj Babacar moom fu mu cosaanoo, làkkat la genre, foofu laa ñu ko ubbee ak yow, Babacar.
Waaw Mansour, laaj boobu naa ci sawar a tontu, ndax nit ki da nga koy laaj boppam. Te buñ la laaj sa bopp, tontu bi dana yomb. Mooy que ni Babacar Saalum Saalum la. Waaye nag bi nga xam moo gën a pire mooy ñun ay Jolof Jolof lañu.
Jolof Jolof.
Waaw, ñu ngi soqeekoo ci famille Alaaji Rawaan Ngom bu Paal. Waaw, ñun fa la ñu bokk, fa lañ jógee doog a ñëw Dakar nag.
Famille Maam Rawaan Ngom bu Paal. Su ko defee Babacar, kon mbokki Dakar nga léegi, defe naa en tant que Babacar moom lan lay yëngu si vie quotidienne am moom Babacar, jaar-jaaram lan la? Sa ndaw, enfance, si lan nga ko passé? Ndax jàng nga nasaraan, jàng alxuraan? Côté boobu it laaj naa la fa benn question.
Waaw, loolu tamit lu ma sawar a tontu la, ndax daanaka bi nu nekkee xale ba ni ñuy amee daanaka 18 ans, ñu ngi ci daara ji.
Daara ji.
Waaw, ñu ngi daara ji, jàngee Kaolack. Ab xale boo xam ne ci Kaolack la jàngee, ca Imaam Ndaw.
Daara Imaam Ndaw ca Kaolack.
Waaw, ca Kaolack. Jógee fa ñëw Dakar fii 2006.
2006.
Mais 2006 nag taxul ba tey yëfi xale. Ñu dugg ci wàllum benn lu fi jaaroon rek ñu naan làmb. Dugg ca. Am ca.
Babacar da daan def làmb.
Daan naa, waaw, daan naa bëri. Ci bëre bi nag daa genre passe-temps la boo xam te ndax jamono 2006, 7, 8 ba 10, ku bëriwul da nga yaakaar ni tàppen nga.
Dëgg la.
Waaw, booba nag loolu dugal ñu ci. Waaye nag ñu nekk ci yëfi ndaw, nekk di liggéey suñu métier boole kook bëre bi.
Hadj Babacar, gannaaw côté wàllu enfance bi noonu itam, li ñuy wax côté métier wala école yi yooyu noonu, sa jaar-jaar lan la si?
Waaw, côté métier nag man peintre lay def.
Peintre.
Peintre auto, tôlier.
Ah, peintre ñuy def oto.
Waaw, peintre, waaw, ñuy def oto, ndax peintre maa ngi ko def depuis 2007. Laa ko tàmbali ba fi may wax yow ca laa nekk.
Ba léegi si nga nekk.
Waaw, dem ba mu jógee nag boole ko peinture bâtiment, ñaar yooyu laa jiital.
Waaw, da ngay peinture oto, da ngay peinture bâtiment, comme ku amoon sa kër tey mën nga ko peinture.
Dëgg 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 bu wér.
Am na benn nabien ba nga xamante moom daal yaatal na métier am daal, macha Allah. Babacar, ba kay si loolu laa la laaj. Yow kon lan moo la dugal si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Tagg yonent bi nag yaakaar naa ni du loo xam ne dama ko dondu. Sama maam nag daan na bind, di bind ci El Hadj Rawaan Ngom, waaye nag tagg yonent bi gëm naa ne Serigne Babacar ma ci boole. Ndax bi ma daan bëri dama daan gént Serigne Sida Bakar. Ci biir gént yi moo may am yu may wan yoo xamante ni si nit daal fa la xel mën a yem. Wan ma yu bari bi ma bàyyee bëre, jànguma jàng tax ma war a mën a nekk di tagg yonent bi. Waaye sëñ Babacar ma xëcc ci làng gi.
Ndax benn way laa mokkaloo muy jaama ngi.
Jaama ngi.
Waaw, jaama ngi, te maa ngi ko mokkal lan 2015. Te 2015 ak léegi yaakaar naa ni loolu at yi bariwul. Daanaka 5 ans ba 7 ans lay yem. Waaye boobaak léegi daal macha allah, xasida yi dugg na duggaay duggaay goo xam ne daal daf yëm na ma. Yëm na ma lool, mokkal naa ci téere yoo xamante ni si lu mu yëm na moo tax daal li ma ne sëñ Babacar daal moo ma ci boole.
Moo la ci boole. Ci Seydi Aboubacar. Babacar, ba tey si wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow lan kañ nga intégré wu bokku daayira?
Waaw, daayira nag maa ngi ko bokk 2011.
2011.
Waaw, 2011 laa ko bokk. Bi ma koy bokk ba tey boobu it maa ngi ci biir làmb ji, waaye dama daan ñëw daayira. Waaye nag bi ma demee ba nga xamante ni si Meros Ndiaye, maa ngi koy nuyuwaale encore tamit, moom sama yaay ju baax la, moo ma teg ci yoon. 2012 la jël sart yu bari ci daayira bi dénk ma ni ma doxalal. Kon kooku moo ma daanaka moo ma ñemeloo ci daayira. 2011 daal laa bokk daayira, 2012 ñu jox ma sart yi, ba tey may doxal.
Bëgg naa xam it poste yooyu ñu la nominé woon ci seen daayira lan la?
Waaw, poste yi bokkoon na ci porte parole.
Porte parole.
Waaw, beneen bi bokkoon na ci commission d'organisation, ma nekkoon président bi.
Waaw.
Waaw, yooyu.
Lu amul organisation du baax.
Du baax na muy dëgg.
Dëgg la. Babacar, ba léegi ma delluwaat ci côté wàllu tagg yonent bi sallallahu, parce que wax nga ma léegi ne way bi nga jàngee way mooy jaama ngi jaamu. Waaw Babacar, boobu bëggoon naa nga ma mis tuuti balaa maa wéyal sama émission, jaama ngi jaamu boobu noonu.
Ndax dafa ne Yàlla ku la woowoon buru dëggee, ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam, nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Wi rëccu naa tuubi ruubi tey lu ma war la, sukku naa los gàmbaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama iduwoya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf, kontaan. Avocat moo fi amul moo tax.
Dëgg dëgg dëgg.
Dëgg, avocat fi amul tey. Wallaay wallaay. Aj Babacar, pour ñu wéyal kii bi, yow maanaam ba nga nekkee si wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey muy milieu boo xamante ne selon nuñ ko gisee nekkul lu yomb. Tey nga nekk ndaw di nekk di yëngu si milieu boobu, fekk si ñi nga xamante ne ñoo la mag. Xanaa am na si ñi nga xamante ne ba nga ñëw ñoo la tàllal loxo teete la si ngay jàng si ñoom, wala ilaa da nga nekk di kii nii ne rek ba Yàlla def nga commencé di taxaw ne?
Loolu tamit lu may sawar a tontu la, ndax parce que buñ la mayee loxo nga yëg, day fekk mu nekk jàngkat bu mag. Waaye man gëm naa ne kenn mayaguma loxo. Waaw, ndax sama pas-pas lay demee ak sama léegi sama gars yi sax dañu ma koy wax, sama gars yi dañ naa ma yow sa air bopp nga yore, man royu ma kenn.
Air bu neex de.
Waaw, sama air bopp laa yore, jël sama yëfi bopp. Néew ma kii laay miite, néew ma kii laay miite. Su ma woyee sax léeg-léeg nga dégg samay way, am nga ni Pape Malick Mbaye ngay roy, kii ni diw ngay roy. Fekk na man maa jël sama yëfi bopp. Fekkoon nag am na ku ma gis na may ñëw may jug mu may ma loxo, boobaa dama naan kii mu ma may loxo, waaye kenn may guma loxo.
Sëñ Babacar daal moo la tàllal loxo.
Sëñ Babacar ma tàllal loxo, waaw, moo ma tegal escalier am ba tey nag ci laa yéegee.
Waaw, macha allah, macha allah. Ba léegi it foofu Babacar, si wàllu tagg yonente bi, dama wax rek muy milieu ba nga xamante ni yombul. Su nuñ koy waxee yombul. Yaakaar naa ne yow yan lan nga si gis la nga xamante ni lii nii lu jar a moytu la. Boo nekkee di tagg yonente bi, lan nga yaakaar ne lii lu jar a moytu loo xamante boo ko si boolee rek du sotti? Sens interdit yi lan la su ma ko bëggee?
Waaw, bala ma laa indi sens interdit sax, li nga ne dafa milieu bu garaaw la. Ci loolu laa lay may tuuti rek. Jamono 2016 2017 way naa fi, am na fas gu ma takk nii, way fi jekk ba yàgg rek baat bi mel lu bañ.
Waaw, loolu def leen di fële di del yéen damay jékki-jékki rek dégg gaa sama baat bi dañ ko téye, baat bu mu téye, loolu lan la, loolu lan la?
Parce que boobaa day mel ne da ngaa coroxaan. Day mel da nga coroxaan, fekk na dafa am ay tur yoo xamante ni gars yi dañ ko yore. Léegi nag boo ko waxee gars yi dañ koy wéet ni amul, amul, fekk am na.
Ah, man gis naa.
Da nga naan waaw, da nga naan dew ma Dakar, waaye bul ne kenn demul Dakar. Waaw, bul ne amul, ndax am na. Léeg-léeg ngay woy nit toog yor kurusam di kàcc kàcc, xam na sa tur, xam na sa sant, xam na sa adresse. Ja ngay jeg yow da ngay jeg bi yaa sentir ni yow nekkatoo di wax.
Ngi jékki rek bu sodox di sëqat fa lay jaare.
sentir ni yow waaw Jekk di soqat di sëqat. Am na benn cas bu ñu nettali, Yaasu Njaay ko nettali ci saalu sëñ moon su borom daara ji, suñu mag Zeyna Abidin, ku ne xam na ko ci way, waaye léegi baat bi yàqu na ngir lan ci wayu mel noonu.
Noonu kon milieu bu garaaw li nga wax noonu lu am solo la. Benn bi topp nag li comme tey tagg Yonent bi, ku ci nekk bëgg a avancer. Ñaari mbir la man fekkee ne man ca laa nekk man, te ku ci nekk moom laa lay dénku. Mooy na nga moytoo ñaar. Ñaar yi nga njëkk moytu mooy na nga fexe ba looy wax na doon dëgg. Première baa ngoog. Beneen bi topp na nga moytu par parloo.
Par parloo.
Waaw, par parloo ci jigéen ñi, par parloo ci mbooloo yi, foo dem ni bëgg damaa bëgg damaa war a wax, foo dem damaa war a wax, yooyu par parloo boo ko moytoo di nga am yoon. Waaw, waaye nag boo ko moytuwul foo dem war a jàpp ni yow yaa war a wax. Te ku woyul rek nga jàpp ni yow kooku mënul yaa mën, pour lu lay gàllankoor day yomb lool.
Babacar, loolu it bëri na ci milieu bi. Léeg-léeg nga gis kan waykat ba nga xamante ne maanaam du simple daal, su nu ma ko mën a waxee. Du simple comme li nga fu mu dem foog ne moo war a way, wala boo woyul gedd. Souvent da nga koy gis. Koy ku nekk daayira bu mu dem rek yaakaar ne moom dafa war a way force force.
Wallaay moo ci ne man ak sama morom a ci yem. Koo ci gis rek da jàpp ni moo dàq way moromam, te fekk na mbir yi du foofu, mbir yi yëg-yëg la. Man dama koy wax sama gars yi ñoom Maawa Diop, man leen man way bokk ma ci ngir baat bu neex, dama cee bokk ngir tarbiya. Tarbiya bi mi ci bokkee du ma ko def bëccëg, bëccëg dama am sama métier. Guddi laa koy def, te guddi du ma nekk fu ne laa koy defee. Nit amay invité rek ma dem, wala ma am cofeel dem ci diw daayira diw way fa pare jóge fa. Ndax parce que dañuy jël sol seen garam bu ñëw, teg seen mbaxana ñëw, fekk fu ko la dàq way. Nga ñëw muy way nga ni noonu da nga daa war a daaneel pour jox la yow nga dem. Déedéet, du noonu, du noonu. Mbir yi dafa am limite. Yonent bi moo yaatu, moo yonent bi moo toll noonu. Waaye yow boo ci nekkee yooyu da nga am limite. Waaw, boo ñëwee jiitalal nit ñi nga topp seen ginnaaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu masaan ñëw fekk nit ñi toog, du toog seen kanam, seen ginnaaw lay toog. Waaw, kon ñun bu ñu ñëwee bëgg fu ñu nekk rek bëgg a fës, boo boobaa cat mën nañoo dal. Te bu la cat dalee mooy waral ngay feebar yenn feebar yoo xam ne doo ko mën a yàggali, mooy waral nga gàtti fan, mooy waral yu bari. Loolu koy waral Mansour, wallaay.
Bari Babacar, diggante milieu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi Babacar, foofu yow yan waykat nga ci am relation ci waykat yi ñuy dégg fii nii tey ci Dakar wala ci Sénégal daal?
Waaw, man moom daanaka waykat yëpp samay soppe lañu. Waaye ki ma ci gën a am relation daal Abdou Aziz Ndiaye la.
Abdou Aziz Ndiaye.
Abdou Aziz Ndiaye. Waaw, moom am naa moom relation boo xamante ni su ma neexoon tey mën naa dugg këram. Waaw, kooku daal laa mën a cité. Waaw, kooku moom laa xam ne moom am naa moom relation boo xamante ni su ma neexoon bërit mën naa dugg këram. Ak nag mën na nekk Ibra Ndiaye ak ñoom, xam nga ñoom sama boy ndaw yi may àndal. Waaye bu nekkee ñi siiw ñi daal, Abdou daal laa ci gis keni te moom moo ñuy poussé. Chaque jour moo ñuy gëmloo ni mbiri jàng téere yi la.
Jàng téere.
Waaw, kon kooku bu ñu am bu ñu doxul uti ko ut ci moom relation, ci kan lañ koy mën a wutee? Ci moom rek, ndax parce que moom moo ñu nital. Abdou daal laa ci am.
Jërëjëf Babacar, tontu yi am na solo, macha Allah. Su ko defee ñuy gën a xuus si waxtaan wi rek. Babacar, tey ji yow diggante tagg yonent bi li nga wax comme li nga waxee jàng téere yi. Bëggoon naa xam yow maanaam si xaside yi kilifa yi bind, yan xaside nga si gën a taamoo Di ko way.
di ko way? Waaw, xasida yi bari na lool. Ñu bind bari nañu, waaye man yi ma gën a taamu bokk na ci Sara Tayf man bu Sëriñ Babacar Sy. Waaw, bi mu jooy Alaaji Malik. Bokk na ci Muhammadun Asraful bi ma ci maj ma xasaayit. Bokk na ci Yaaman Yaraa. Bokk na ci Naxnu fii rawdatin. Bokk na ci jot bi lut fii. Jokk na, bokk na ci xilaas buntu bu njëkk bi ba ci buntu wa Abdul Muttalibin. Buntu yooyu nga dellu ci Alaaji Abdou fa mu naan fa muy woyee Seexuna Tijaani yaa faasu Tuuba, yooyu nga dem ci Sëriñ Yaa faasu Tuuba ki xaqan qad sakilaawu tafaddulan waxtiraman min mazayaaw bi saaxibi rawdatil uzma allati qatamat bihi alwilayati min mawlaahu a'laaw qutubul wujud alladi ayatuha bahrat dhawi lfutuhati man qad asha sarwaaw cheikhuna Tijaani Abil Abbaasi qudwatina Mansour man bëgg naa Cheikh Ahmad Tijaani Cheikhil Mashaiqi xayril xalqi busra bihi laaw wa ma lawo axadun yarju xayrakum yabna rasuli alladi arsa bihi laaw.
Mu yëkkateen moo loolu. Est-ce que Jazaaka, waaw, boobu tabaarkàlla am na solo lool lool, macha Allah, ah am na solo lool, macha Allah.
Daal li nekk xasida.
Aj Babacar, ba léegi ñu ngi yéene noonu si xasida bu am solo bi nga yëkkati léegi si Cheikh Seydi Abdoul Aziz Sy Dabakh, mais tuddaale nga fi lu mel ni wàllu mbindum sëñ Babacar. Wax ñëwaguma si naka laati xilaasu zahab sax, waaye mbindum sëñ Babacar, sëñ yow naka laati xaj Babacar, sa mbindum turandoo boobu tey jii, ban xasida wax ma ban xam nga métier bu nekk. Li naan ndax métier balaa neex nga yeb ko.
Nga yeb ko.
Nga yeb ko, foofu laa bëgg a ñëwee. Su dee mbindum sëñ Babacar, yow ban kii nga ban buntu nga si gën a yeb? Bu xamante yow maanaam fun lu si ëpp rek mooy nekk sa xel pour nga yëkkati. Toujours day am nag si yëf yi. Li yëpp a neex, yëpp a baax yëpp, waaye day am toujours boo xam ne daal mooy gën a jege sa xol.
Da nga koy jekk lool.
Baax kay, macha Allah.
Muhammadan xayra bil ataan. Waaw, boobu moom dama ko doon daaj, daan naa ko daaj ba jàngkat yi mag yi sax dañuy teg ba yaa daan bii ni ko diwee sax ni ko moo dàq. Dama ko doon def naan Muhammadan xayral bariyati ata yonen diinaka xadda ala qullal fata xadda ma jamiu latbiyaai wa rusli fi ridaka latqiyaai durri jama durri jamin tibaqe lo wa yaxruju illa al afaqi ara rabbul arshi ma yardaaw kada min al anwaari ma yaxshaaw rabbi rasuluka nabil ummi sallim alayhi safiu mardiyo yàlla hudan basirun wa mubathirun nadhir wa tairun mutarun badrun munir yàlla yaasinu taha xaasirun wa aqibo wa muxtafin munjin wa najmu saa'ibo yàlla ajib lana bijaayi babika alazim ayni naimi wa sirati almustaqim yàlla latifu ya muxsi fa atmim garada lana kada almuradu xaysu arada.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah. Bii moom mbokk internet ñoo leen ko may, yéen waa Ihsan Vision, bi moom yéen leen ko dédicacé, macha Allah, am na solo. Haj Babacar, ba léegi ñu ngi si suñu cappaandaw émission, ndax ñu koy signalé. Waaye du ma dem itam te laajuma la si njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. La ma la wax rek, guy gi garab gi bëri na ay balance, waaye comme la ma la wax rek, ku si nekk cofeel. Loolu Yàllaa ko bindee nit. Yow kan moo si sa féete?
Waaw, man moom Mame Malick Gueye sama féete.
Mame Malick.
Waaw, Mame Malick bu sëñ moom si borom daara ji. Kooku moom man cofeel ni ma ko bëggee sax dafa ëpp. So am naa photo boo xam te ni dama koy wax sama gars yi, dama ko bëgg lool. Ndax photo bi ma toog jàkkaarloo moom ma koy xool. May xool photo boobu moom ko bëgg, ndax Mame Malick cofeel gi ma am ci mooy kan yi dafa am lu mu ñu jot a won. Daf ñu ñamal lu tuuti rek. Daf ñu ñamal dëggu.
Dëggu.
Waaw, ñamal ñun nit day am gëm-gëm. Waaw, bul bëggantu.
Da ngay bëgg.
Waaw, bëgg. Mu ni man lu tuntu rek, mu ni lu tuntu bokk rek jàppantu. Waaw, fawantu, bëggantu. Nee na mu ne man damay ma bëgg koo xam daa bëgg. Looy dugg nga bëgg ko. Loolu daal la nu ko toppee te jàppee ko te chaque jour bu nu gëstoo nag di ko gis si moom.
Di ko gis. Ndeysaan, kilifa gu mot kilifa gaa moom. Di ko ñaanal moom itam.
Amiin.
Yàlla yokk kàttanam, yokk man-manam.
Amiin, amiin.
Ndeysaan, waaye ba léegi ñu wéyal suñu waxtaan rek, ñu wax ci côté daaira, côté jotaayu daaira, ndax itam léeg-léeg nga def guddi ajuma, moo xam jotaayu daayira. Tey en tant que taalibe, tey looy conseiller Suñu moroomu taalibe ñi nga xam tey bokk nañ ci daayira, di dem daayira, ñooñu tey loo leen di yebee tey?
Waaw Mansour, gis nga daayira jamono ji moo nekk benn seul loo xamante ni mooy defar nit. Waaw, moo fi des. Daara ja boo fa jógee da nga jàng xam-xam. Alxuraan dafa ci biir alxuraan am na fu ñu fa alxuraan di waxee naan ku jàng alxuraan woyu nga fekk amagoo sëriñ bul teg ci yoon. Kon boo ko jàngee kon woyu ngay doon, ndax parce que da nga xam li baax xam li bon. Léegi nag sëriñ bi la teg ci yoon mooy sëriñ bi lu mu la joxoñ daayira. Kon daayira fa nga war a mën a jege. Li ma mën a wax nit mu jàpp ko te du dëñ, te dañ ko dégg sunu mag ñi di ko wax, mu ne ki bokk daayira bu solo yére jaar nii dox, ki bokk daayira solo yére jaar nii dox, bu ñu leen xàmmeewoon ñoom ñaar, ki bokk daayira ki bokk daayira, ki bokk daayira bàyyi daayira war na ko.
War na ko.
Waaw, ndax warul nuroog kooku. Dafa war a nekk koo xamante ni li ñu naan bital bu nekk la mu def loolu la kiiwér gay xeeñ. Waaw, boo nekkee ci daayira boo génnee da nga war a wane ni daayira bi lii moo fa am, li fa am mooy jub, li fa am mooy jaamu Yàlla, li fa am mooy dëggu, li fa am mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam, ba nit ñi war ko mën a royee ci yow. Loolu daal lay baaxee sama gaay yi.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, am na solo. Ma dem ak yow ci beneen question itam, ndax na ma ko waxee rek muy waaj a jeex. Haj Babacar, ba léegi si diggante milieu bi nga nekk nii muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey jii du ñàkk comme ni nga wax rek am nga foo jaar ba yegg si fii nga yegg si, macha Allah, ñu lay ñaanal lu kawe sa njortu.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye yow ak sa groupe ñi ngay àndal di way itam ak ñeneen ñi si nekk di nab nab bi bëgg a yéeg, tey jii loo leen di digal ñoom itam?
Waaw, li may digal, li may bëggal sama bopp rek laa leen bëggal. Kon chaque jour li may def man pour war a dem jëm ca kanam rek, ñoom laa leen di joxañ. Mooy que ne ku ci nekk rek na nga fonk say wayjur avant tout. Na nga fonk say wayjur. Bu ñu àndee war a dem, say wayjur wala banu fa nga dem say wayjur. Waaw, say wayjur lu ñu bëgg nekk ci suba ak ngoon. Beneen bi, looy lekk na lew. Na lew, ndax boo dee lekk lu lewul pour nga tagg yonent ba yonent bi yëg ni yaa ngi koy tagg du yomb. Waaw, beneen bi topp, chaque jour koy àndal na nga ko wax dëgg. Waaw, bul xool ni kii lii laa ko toppee, kon boo ko defee rek da ngay raw. Kon ñoom sama ñi nga xam ñoom laay àndal ñooy samay gaayen, nga xam ñoom maag ñoom benn lan, dañuy tooñoon sax léeg-léeg. Am na si ñoo xamante ni si dama leen yab, dama leen yab lool, Yàlla xam na ko. Te man ak ñoom bi ñu bëggee ko, bi ñu dalee ànd muy bëgg a yàgg lool, ñu bokk daayira, bokk lépp, di rêvé tagg yeneen bi, ñu jël ma jiital ma def ma seen mag. Waaw, kon chaque jour li may yéen sama bopp rek laa leen yéene. Kon fi nga xam ne fa laa leen di xooloo, buñ fa xoolee dañuy am résultat bu leer nañ, incha Allahu taala.
Kon Babacar, waa daayira daayiratu Xayru wal Minna, ñoom laa bëggoon rek nga may leen xilaas, dédicacé leen ko ñoom itam, ñu door a ñëw si tëj bi.
Xayru wal Minna, Voilà. Lillahi nuuru yakunu llaahi muhdia wa abal wara tahiran fi tayri
siya. Doneena ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman.
Borom gaaya rawoon na gaaña. Lillahi nuuru yakunu llaahi muhdia wa abal wara tahiran fi tayri siyami.
Ay Babacar, ñu dëgg ko foofu, awakat moo fi awul, comme ni ma ko waxee rek.
Yaa ngi awalu neex, yaa ngi awalu neex. Yow dama laa war a jël après sama pare.
Groupe bi teew rek. Waaw, ñu gën ko peloo incha Allah, incha Allah. Kon loolu moo nekkoon la nga xamante daal moom leen jagleel daayira Xayru wal Minna, ñoom itam. Waaw, di leen ko bégee baax a baax itam, di leen jaajëfal, ndax itam waaw, boo amee disponibilité bi xëy na jàpp nañ ci, macha Allah.
Ñoom la.
Xanaa di la bàyyi après ak kàddu gi, nga joxe message bu mujj, ñuy door a ñëw ci tëjte bi.
Waaw, kon bu ko defee rek Mansour, ñu leen di jaajëfal yéen bu baax a baax, di jaajëfal sama sangu tedd bi ak Maawa ak kër gi ma koy defee. Nga xamante ni si kër la goo xamante ni amu fi sens interdit. Bu ko xam ku yaakaar sax, ku ñëw sax da yaakaar ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa defee rek, te non non, damaa ñëw ñu yaatal ma rek. Te pourtant am naa kër yaay moo naa ko fa defee, am naa kër baay moo naa ko fa defee, waaye ñoom ñoo ne ma kër gaa ngi nii, loo fi bëgg a defee defee ko fi. Kër gi noonu laa fi defee réunion, suñ membre yaa ngi nii ñoo taxawoon nii tey ji, ñoom Ayda ndeysaan ñu ngi ko àndante ñëpp. Waaye nag ki nu defar ba tax ñu mel ni yaa Aysatu Njaay la.
Yaa Aysatu Njaay.
Waaw.
Moom mooy kan?
Mooy soxna si nga xamante ni moo mën góor.
Est-ce que
Mooy soxna si mën góor, soxna si dëggu, ku ne mën na xooloo ak moom, waaye boo wéetee xam ne jàmbaar la. Mën nga ko waxal lu ne, waaye soo wéetee xam ne li mu la wax dëgg la.
Kooku nag moo nu joxoñ. Ñëw ñu ñëw fekk daayira Xayru mi sëñ Mansour moo ko jox, borom daara ji. Mu ngi ko jox ci xilaafa Alaaji Abdu. Mu téye Waaw, moo yoroon daayira bi.
Moo yoroon daayira bi.
Ñu ñëw nekk ci ay xale, mu teete ñu wan daayira bi, ay mag a ngi ci, ay xale ngi ci, waaye jamono ji xale ya ko yore. Maa ngi lay tooñ léegi naan secrétaire ba nekk nii. Xam nga xam ni ñu ngi am ay projet yu bari yoo xam te ni daayira mi ngi koy tëral, yoo xam te ni ku ci sax gëm naa ni non da nga dem sa yoon. Waaw, te daara loolu lañ koy soxlaa. Maa ngi nii waa daayira Xayrul Minnati yëpp daal, bàyyiwuma kenn, ki ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw, ndax noo mel tey grâce à ñoom la. Waaw, ak daayira Fass Kaat yi nga xam ne ñu ci koñ bi. Fu ma génn daal nit woo ma, démb dégg naa la ngay way, te xam ni man dama am lu woykat yi amul. Li ma am te woykat amuñu ko mooy kani woykat mën naa way ba jóge fa, boo jàkkaarloo mu doo xam ni moom la. Te man fu ma woyee nit daf may woo: "Xanaa yaa nekkoon bërëb sàngam?" Mu ne waaw.
Macha Allah.
Mu ne sa voix dégg naa ko fa. Nga xam ne kon loolu jagle Yàlla la, du sama mën-mën. Jagle Loolu nag jeexantaak, wallaay mooy dëgg.
Lu naturel rek.
Mansour, yow nag ñu ñaan la Yàlla, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla yëkkati sa tur, waaye yëkkati si di nga yor yëpp ba ñu dem ba dooni télé, ndax xam ne ku nekk loolu, ku ne loolu lay ñaan. Waxoon naa la ko ci stade ba, neew naa la mbir mi rek jaan la juy dox, day dem rek, ku ba ñu màtt la pusal ci yoon bi. Moo ci nekk, waaw, moo ci nekk. Jërëjëf, jërëjëf.
Babacar, du ma la bàyyi ñu tàggoo te waxuñu itam tuuti ci benn sujet. Ndax dama doon bañ rek ñu maasaale te joxuñu mention bi daayira bi moom, loolu tax ma duggoon foofu. Mais benn baata tontu rek ci wàllu actualité laay wax. Maanaam fii réew mi toll, su ma ko waxee rek, ku nekk yaa ngi koy dund. Ban message nga ciy lancé ñu tëjee?
Waaw, réew mi de yaakaar naa ni ku ne war na gis message bii lancé boppam. Message baa ngi lancé boppam. Message baa ngi wër. Koo ci dégg li benn benn baat lay wax. Nit na gàtt tànk, gàtt làmmiñ. Fooy dem na nga yëglu, boo fa jógee na nga tàggoo. Waaw, fooy dem na nga yëglu ni maa ngi dem bërëb sàngam. Boo fa jógee na nga tàggoo ni jóge naa fa. Waaw, ku ne dana xam ci loo nekk, waaye anam génn loolu dal dañuy waa brigade de recherche la ñuy woo, te pourtant mën nañ cee ñàkk de. Mën nañ cee ñàkk boo yemee say waajur. Non, doo yaakaar naa doo dëgg kii ni ko olof di waxee, tànk bu yemul rek dëgg loolu.
Dëgg la.
Du ma ci yegg. Moo ci nekk. Kon daal ku ci nekk rek war nga mën a xoolaat yaay kan. Ku ci nekk war na mën a dugg sa ruq mën a kan. Nga sàmm sangoo sa mbaaj. Boo dee wëlu xam nga, boo dee wuyu xam nga. Nit ku nekk yaa mën a seede sa bopp. Kenn nag ku ci nekk rek ñu jàjjuwaat, defaraat xol yi ni ko Alaaji Abdou daan waxee. Laabalaat xol yi, ku ci nekk loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Foo bañul jaan, boo fa tëddee jaan matt la fa, bu fa tëral keneen.
Dëgg la.
Waaw, kon fu leer ma fii mu fa tëddee jaan matt ma, ma jóg ni maawu kaay tëdd, loolu gàtt xel la. Kon loolu daal laa bokk ci lu may ma lancé waa mbokk TikTok yépp. Ku ci nekk daal na nga jàjjuwaat, xamaat yaay kan, xam personnalité. Dafa am benn jikko boo xam ne dafa raar jamono ji, Mansour, mooy personnalité. Personnalité bi nit ñi li ñu ko déggee mooy que ni sol lu rafet, romb nañu ciipir ciipir, loolu du personnalité. Personnalité mooy xam yaay kan.
Xam sa bopp.
Xam sa bopp. Bi jiitu benn message bu may jàllale rek. Serigne Moustapha Ibnu Al Amin day ànd ak Ablaye Wade di tukki. Mu ñëw tàggu baayam, baay bi ne ko boo yeggee Moustapha na nga xam sa bopp. Mu ne bi ma duggee ci oto bi, ci avion bi, maa ngi toog, waaye lépp rek nee naa sama baay nee naa xam sama bopp, ma toog. Mu ne bi Ablaye Wade jógee di nuyoo, bu mu tàllee loxoom jekku jekku ma jekk rek ni ko di ko jàpp sama loxo. Maa ngi téye sama loxo di korkoral. Ñu ne ko lu waraloo? Mu ne ngir rek xam sama bopp. Ba bi ma Ablaye Wade xoolee ba bët ak bët, ma xam ne kii moom man lay nuyu, ma doog koo jox loxo. Ñu ne ko waa lu war loxo, da nga ko xeeb? Mu ne ma déedéet.
Xam sa bopp.
Xam sa bopp. Kon nit da nga war xam sa bopp. Bala ñoo xam yaay kan, yow nga xam sa bopp. Loolu daal lay lancé sama mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci TikTok yi.
Jërëjëf Babacar, message bi am na solo. Du ko defee kàddu tëj bi, cant ak ngërëm, bu fekkee mën na.
Waaw, cant ak ngërëm daal bi jiit daal, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax. Sama yaay Penda Diagne, kooku moo ma defal lépp. Waaw, ndax bi ma jógee daara ja di ñëw, ibaadu laa woon. Dama daan julli di aju. Xam nga, dama daan julli di naj. Moom booba jógee daara ja, xam daara ja ay ibaadu la noonu. Bi ma ñëwee nag, waxuma bàyyi nangam. Day def saa bu ma koy bu muy bu ñuy julli rek, mun ma: "Babacar xalifa," ma ne ko naa ma doxal ci kanam. Su ma ko jiitee ba pare, ba julli gi yàgg mu pare, mun ma: "Julli Yàlla waxewu ci nii ak nii, nii la ci Yàlla, nii la ci Yàlla waxee." Chaque jour mooy jaaj di def may gis ba ma xëy xëy mënal sama bopp. Gisuñu bàyyi, waaye bi sama yaay taxawee mel na ne jooy ñu bàyyi. Mère Assou Ndiaye tamit ñëwaat dolli ko sunu carrière. Xam nga, mu nekk koo xamante ni tamit moom it kenn du ko fàtte.
Njaay, yal na ko fi Yàlla bàyyi mook sama yaay ak yaay mboolem yaay yëpp rek. Yow it sa yaay Yàlla bàyyi ko fi. Dégg ko rek, dégg naa ñaani. Yal na ko Yàlla taxaw, Yàlla guddal fanam. Bàyyi leen ba ñoom ñëpp ku ci nekk li nga mébét sa njaboot rek Yàlla defal la ko. Beneen ma ñaan leen yéen it, yal na Yàlla taxaw leen. Làmmiñ bu am barke Yàlla rek ko xam. Waaye sama làmmiñ bi Yàlla na ko Yàlla jël def ko barke. Mu tuur seen kaw incha Allah taala. Kontaan naa bu baax a baax, bégg naa bu baax Mansour.
Jërëjëf Hadj Babacar. Su ko defee mbokk internet, tey lii la leen indiloon, àndante kook suñu mbokk taalibe Hadj Babacar Fall, tàggat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk daayiratul xayri wal mint bu Maam Malick. Tey ñoom lañ ko àndanteeloon. Di leen wax ne tey lii moo nekkoon seen émission. Première partie bi la nag, première partie. Deuxième partie bi dinañ si ñëw ak moom. Incha Allah di leen jox dig daje beneen yoon. Ki nekkoon si présentation bi di Mouhamadou Mansour Niane Jamil. Di jaajëfal waa daayiratul Ihsan yëpp, suma famille, sama soxna, sama yaay booy, ñëpp daal. Waaw, di leen jox dig daje beneen, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.